Tey ñu ñëw fi nga xamante ni tey mooy Pikine, tali bu mag, ñëw fekk si ki nga xamante ni ndaanaan la. Boo déggee ñu naan ndaanaan, xale bu gëm boppam la. Ñu koy wax Mame Thierno, di téer bu mag fii Sénégal. Booy xool képp koo xamante ni ndaanaan nga si way.
Lambaay lambaay.
Waaw, ndaanaan nga si nga xamante ni politique, muy lambaay lambaay bu mag, di taalibe sëñ Jaam mi nga xamante ni Diouf bu lambaay. Te boo waxee lambaay di nga wax Mame Thierno, Mame Thierno Diouf Lambaay.
Diouf Lambaay. Suñu maam.
Sunu maam ñun ñëpp. Kon tey jii ñu fekk fi nga xamante ni mooy feefam di Pikine, mu am lu mu leeral, ndax booy xool dañuy xuus tuuti si xamante ni yëngu na si depuis des années et des années, muy si wàllum politique. Daal ko laaj si nga xamante ni boo ko déggee muy Bara Gaye, ndax di si wetam ak si Pape Diop ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dina ko war a leeral. Ñu bàyyi mu nuyoo ay mbokkam ak ay ànd jàmmam ak mbër bi nga xamante ni moom la toogal, muy Mame Balla. Ku ni Mame Balla xam ne Mame Balla ndaanaan la, def lu nekk si làmb. Tey moo tax tey booy xool lii am. Kon ñu bàyyi Mame Thierno mu nuyoo, ngeen déglu ko. Sénégal yëpp ngi lay seetaan. Mame Thierno, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf Yanma. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Thierno Diouf Lambaye, di sant sama bunt ci Sëriñ Thierno Diouf Lambaye, di Sëriñ Dame Diouf Lambaye Lambaye bi, Baye Fallou Sëriñ Aliou Diouf Lambaye bi. Di ziare nag ñëpp ak mbokk internet yi, di ziar ñëpp ku luxum képp ku lim juum, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Tey am mbégte, kontaante di jàkkaarloog yow.
Waaw, tey Mame Thierno, ñu ngi lay ziar di la bëggee, mais fi ñuy tàmbaleeg yow mooy ngay ambassadeur si banlieue bi. Te li tax loolu am, ñu bëgg nga leeral ma ko, wax ko ba képp ku lay seetaan mën xam lu waral nga nekk ambassadeur si biir banlieue bi.
Jërëjëf Yanma, boo ma laajee loolu dama ciy sawar. Li tax ma nekk ambassadeur ci banlieue bi mooy que dama nekk ndaw, gëm sama bopp, di gis lu bari, di fréquenter kilifa yu baree bare bari ci àdduna bi. Te damay faral di wax ne banlieue bi dañ leen tegul fenn. Man mi nga xam ne nekk ndaw, nekk ndongo daara, nekkoon nasaru, jàngee, nekkoon daara Serigne Abdou Hakim Mbacké, ñu jur ma fi ñu war a juree, ma judd ci condition yu méttee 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 méttee. May dem town di fréquenter yenn yi nga xam ne ay kilifa lañ, doomu kilifa yi. Ma gis cër bi nga xam ne jox nañ leen ko te joxuñ ko waa doomu banlieue. Te ku ne xam ne ne solidarité bi boo ko bëggee ci banlieue nga koy fekk. Tey li may faral di wax, boo demoon Almadi tey bëgg foo fanaan, sàcc lañ lay jàppee. Mais tey boo ñëwoon banlieue di seet si ku mel ne Mame Balla ak noo mënti mel, nga war a seeti Mame Thierno, lu mu sori sori dina la fat, jox la ndox nga naan ba pare, yóbbu la, tegtal la. Kon teraanga boobu banlieue rek la am. Loolu moo waral ma sol seen mbubu, nekk seen ambassadeur, di accompagner jeunesse bi pour ñu xam fi ñuy teg seen tànk, jàngal leen nan la ñuy gëmee seen bopp comme ni ñu ko jàngalee, ndax fii ku ñeme rek dañ la dee. Te li may faral di wax rek, fii Sénégal kenn bonul. Bu fekkoon ku bon ñu sànni, kon kenn du baax.
Dëgg la.
Looloo waral ma nekk ambassadeur, di leen représenté nag ci côté bu nekk.
Dëgg la.
Tous les domaines nag, tous les domaines compétences rek, Mame Thierno Birahim, taalibe Serigne Dame Diouf Lambaye, mu ngi ci.
Dëgg la. Waaw, tey Mame Thierno, ba léegi dinaa bu la ñu taxaw, ñu xamee la nga xamante ni mooy Bara Gaye. Bara Gaye, booy xool ku la gis gis la si wetam. Bara Gaye, comme ni nga ko waxee, xam naa ni foofu na lay bàyyi nga yaatal, ndax Bara Gaye gis na ni jeune la woon di liggéey, mais am na ay jeunes yu nekkoon si ginnaawam di ko jàppale, ku mel ni yow.
Jërëjëf, kontaan naa. Laaj nga ma question bu ma neex. Muy Bara Gaye suma mag la, suma xarit la. Yàlla moom moo ñu boole, waaye du politique. Bara Gaye bi muy xëccoo UJTL, donc ci lañ gën a minante. Yàlla def ñu fal ko secrétaire général UJTL, ñu defaloon ko mobilisation bu mag, dem Maris Ndiaye ànd ak moom pour fête ji loolu. Bi ñu ñibbisee, fekk ma tëgg benn làmb ju mag Jurbel. Man maa ko njëkk fekk bureau ci jeunes yi, parce que man ni ma osé, mën naa ne sama génération bi am na ñoo xam ne meluñu noonu. Bi ma ko fekk jee bureau, du ma ko fàtte ba ma ko muy veneen, ma ñëw nuyu ko, ne ko man la Mame Thierno, dëkk bërëb nangam. Si la mu naan ma sax damaa yàkkamti xaar ba kii far, mais ci temps boobu mu recevoir na ma. Bi ma recevoir ñu waxtaan nag, ma ne ko Yàlla dimbale na la, fal nañ la, xeex nga ba am sa dooma tànk, wante nag caaro yi xamaguñ la, te da nga war a def caravane bu mag, ñu xam nañ am nañ nag leader bu bees tàq boo xam ne moo représenté banlieue bi, parce que ñun dañoo manqué ay leader. Noonu laa commencé ànd ak Bara Gaye. Ma bëggoon ko lool nag, bëgg ko lool nag, mooy ci waxam, ci léppam. Yàlla di def ñu ànd ak moom ci présidentielle yi. Jamono boobu sax la ful bi gënoon bëri. Yàlla def mu wàcc, waaye man nag bu may ànd ak ni damay ànd ak moom ci ngor ak dignité, ndax du alal du dara, ndax ndaw laa. Gëm naa ni loolu ñu am, man Mame Thierno dinaa ko am bientôt, incha Allah rabbi.
Bi ma àndeek moom mu ñàkk, ma tëgg làmb, tuddee ko drapeau, ma tuddee ko drapeau bu mag, muy combat frontière ak Boyna. Ma def mobilisation bu baax a baax a baax stade Ndiarème, duy ko ba mu fees dell, ba yëkkati xaalis bu bari jox ma, du ma ko fàtte bu mukk. Ma accompagné ko élection maire yi ñëw, ma boole li ma neex ak li ma naqari, ànd ak moom campagnal ko ba Yàlla may ko ndam. Mën naa ne élection maire yooyu noroon nañ ma ci sax tëj kaso, ndaxte dañ doon liggéey ci lu bari, di jël samay tissu di ko jox nit ñi pour ñuy liggéey ak moom, nekkoon dofam rien que rek pour mu am ndam, te soxlawu ma woon benn poste, ndax toppee ma ko intérêt, toppee ma ko dara, liggéey rek laa àndee ak moom, jël ci moom xam-xam, te Yàlla am na lu ma ci may, ndaxte bi may ànd ak moom du dara. Gars yi ñu bëri xaalis moo leen fi indoon, mais man alal indiwu ma foon. Souvent damay bëgg buy wax ma di ko déglu, di mën a am lu ma jàngee ci moom, ndax am na lu ko suñu borom may. Waaw, te bi mu wàccee it continué ànd na ak moom.
Ok, waaw, tey boo xoolee aussi ku mel ni Pape Diop aussi, def naa ne xam nga ko, liggéey nga ak moom, nga nekk jeune, nekk ci banlieue bi, ma gis ngay topp politiciens yi nga xamante ni tey ñu ngi ci banlieue bi, wala yow Pape Diop yi nga xamante ni tey jege woon na président Abdoulaye Wade, tey jii si lan ngay nekk jamono juñ toll nii, moment bi ñu toll nii, dem tem temb daal?
Waaw, jërëjëf. Waaw, président Pape Diop nag, li tax ma ànd ak moom mooy dafa def acte bu noble, ndax ku ne xam na ne ñun suñu maam muy xalifa Serigne Thierno Diouf Lambaye di Serigne Aliou Diouf Lambaye, di ñaan Yàlla wéral cëram, yokk ay leeram, mu gudd fan lool, ma koy ñaan ci barke Seydina Mohamed. Yaa ngi dégg? Mu ñëw yëkkati oto bu bees tàq may ko ko, boo xam ne mu ngi ko jëndee xaalis bu weex tàll, jox ko ko àddiya. Bi mu ko defee loolu, Serigne Dame Diouf Lambaye ñëw wax ma ko, ma ne ko kii nag li nga ko mënal mooy sëñ bi moom amul jot di def politique, ndax mission bi Yàlla rek doy na ko sëkk ak mission bi maamam ba baayam ju tedd ja di Serigne Thierno Diouf Lambaye. Ñun dinañu wàcc ci terrain bi, xool nuñ ko soutenir. Yàlla def mu ñu déggante maag Pape Diop, mu ne ma demee dinaa ñëw sa kër seet si la. Bi mu ñëwee, waa Thiaroye ñu bëri dañu yaakaar ne Pape Diop du ñëw, ndax man dama sopp man leader bu ñu bëgg a indi maa leen fay indi, ba ci artistes yi noonu laa dem ak ñoom. Man daal jékki-jékki organisé woo samay nit, président Pape.